Ah, mbaa xam nga benn mbir ci man?
Mooy lan?
Man bu ma dee jàkk nit, xool bët yi, xool tuñ yi, xool bakkan bi. Jigéen day ñuul waay. C'est l'émotion de. Naa la xamal ñaar nag de, ndax mësës na laa bett rek fëgg la ba nga ni bëxër ñen ne tekk toog nun la tu es belle. Mës nañ la ko wax, tu es jolie, tu es mignonne. Samay tànk ci kër gii li muy bari bari, may ŋaabari ŋaabari di dugg ko waggati garam bu bëgg di xëbër xëbër yi dem ak a ñëw. Waa kër gi seen toogaay ci kër gi ak seen yàggaay ci kër gi ak seen am jàmm ci kër gi lépp sa jëm ji tax. Mauritanie laa ko jëndee woon, def na 200. Mooy bi gën ci bassin yi. Te booy tëdd léeg-léeg ba xaaji guddi, sa yaram ne bër bër bër, jàppal ni man maa lay xalaat di la imaginer. Mag nag day def yëfu mag. Mag it lu muy def da koy def ci sutura. Mag ay waxam warul di jëm kaw, day war di wàcc. Mag day war di joxe code nuy décoder. Parce que man ni nga yee si ngoom ça me tue. Bu doon keneen ne dama naan daal di carax lay yëy, waaye fi nga ko téye taal xolo ni nga koy yëyee, man maa daa mel ne yaay yëy may savouré. Muy ma yaa ma teree nelaw guddi.
Kan moo la teree nelaw guddi?
Ay.
Heureusement je suis occupé.
Ne?
Dama occupé.
Occupé. Ku nekk ci ligne bi?
Ne ci ligne bi moom mënoo koo xam.
Ak li ma fi wax yëpp ak yow, man seetlu bi ma lay seetlu, jug gi may jug ngir yow, nga war a occupé.
Da nga bari wax sax. Yi mënoo régler te dal. Kuy doxaan sax kenn du doxaane nii. Yow nettali nga sa lépp, wax nga fi nga jëlee sa basin, wax nga ki la ñawal, wax nga ki la daami naan, laaju ma la loolu lépp. Da ngay dal. Booy doxaan da ngay poser question mu doon baat ak tontu. Mais yow salaam maaleykum maaleykum salaam nga yebbi lépp. Il faut attention, il faut régler ça. Yaa ngi dégg? Leen na xam na soo bëggee ñu génn maak yow, génn bandi lay doon.
Man it ma yow.
Génn bandi lay doon.
Man ko man ni na nekk ba waga boo.
Waaw kay, bu simple lañ koy def, bu douce lañ koy def, ndax amul wax ci kaw. Nañ wàcce, nañ ko wàccee ci suuf ko. Ndax je te pose une question. Affaire bi affaire psychologique la. Léegi leen dafay am, da nga am looy am, yëkkati compal ma tuuti jox ma ma téye.
Tout de suite.
Yaa ngi dégg? Su ko defee yooyu sa wàllu bopp di nga mën a ñëw kër ga ñu cause quoi. Ki ñu wër ni.
Téyel ma nii, téyel rek.
Ñaata poche nga am?
Bi tailleur a bon, ndeke li ma sol yëpp defu ci poche.
Ok.
Tailleur bu dara. Waaye li wuy ma déglu ma rek. Nan ko noté. Ja mani tailleur bee def erreur, xam naa ne man bu ma amoon poche danaa ci def dara, waaye jàppal ni yow jox ma jour.
Suba nga ñëw ta nga sang ba set, sa carax yi na nga ko fa bàyyi, carax yi na nga ko fa bàyyi, defaraat sa defar sa kanam daal, gome sa kanam.
Kii caraxi chef de village.
Non non non, garaawul. Chef de village day def fi chef de village.
Ku toog ci jal bi dana la koy tuuse.
Dama ni chef de village yëpp a civilisé léegi. Sa carax yi na nga ko fa bàyyi.
De man yow kay suba ak jàmm, ban heure nga bëgg ma ñëw?
18h30 na la fekk.
Kër gi dina calme.
Kenn du fi ne, maa ngi yow doo nga fi ne ci biir kër gi. Dañ koy dëbb ba mu mokk. Xam nga Rita Mbale?
Lan mbale?
Xam nga Rita Mbale? Billaay su ma la jàppee bàyyi dootu ko defati.
Mbaaru.
Dinaa leen di tabale ba nga xëm.
Boo ma yërëmee baalu ma la ko.
Bu ma la nar a yërëm, yàlla naa dee di man.
Ah, c'est combattant laa di.
Ma xam loolu, ba ma la xool laa xam ne yow wëyu nga.
Dem naa quatre guerre.
Ba ma la gisee.
Cinquième bi dama siburu dew.
Bi ma la gisee, xam nga sa yax dafa ndaw. Sa yax dafa ndaw te man damaa bëgg borom yax yi ndaw di nga def sa mbaxana nii. Daa am ko may nuróol sax yow.
Xam nga Xam nga TAB.
Mais xoolal.
Dama ko pikiru.
Man moom laa pikiru, man jigéen.
Kon kay dina mën a def maa ak yow.
Ba xam dootu ko defati.
Yow koy tarkala
Yow de foo séenati ku ñuul da ngay daw di wëri ko xees.
Man nag ñuul la may de.
Déggal bu ñëw.
Boo naree xeesal ki lay jaay diw, yàlla na taat.
Amul benn problème. Naa ko defantee yow moom saf sàpp de.
Loolu maa la ko wax tarkala. Kon.
Dama.
Ku la ko teel xef.
Xel man am bopp. Yow li ngay liggéeyante bu subaa dina sotti bu soobee Yàlla yonent bi. Dangaa sopp rek bay dugg ci man. Kii de dina xam ne ba mu dalee dugg ba léegi. Man naa ma sa singo bi di nga koy def maa neex. Di wax ak bëtami sawi nag riitu gu dagg. Di parler toi là, tu parles trop, waaye boo fi dikkee yàlla na baax na touche la bu fi di xoolal may rocc rek pàcc bala ngaa ñëw fekk na xoolal dee nga bu yàgg dootu ko defati. Bi yoon beggu naaw naaw laay gàddu, beggu naaw naaw laay gàddu paakat dama la ko jam ci taat pàcc doo toog doo taxaw. Da ngeen a wuyu rek, maa leen gën a wuyu aller retour. Man may bandi